Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 25 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru décembre ci atum 2001. 25 bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, sa yërmaande laa gën a yaakaar, bul ma bàyyeek sama bopp lu toll ne xefa xippi, Yàlla na nga yéwénal sama mbir yépp, amul benn buur bu dul yow. Allahumma raxmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslix li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. Xadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul dara luy dal ab jullit ci coona wala tiitaange wala njàqare wala lor ba ci dëkk gu ko jam, lu dul ne sunu boroom da ko cee faral ay ñaawteefam. Xadis bi dëppoo nañ ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa yusiibu almuslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala xusnin wala adan wala gam xatta shawkati yushaakuha illa kafara allahu biha min xataayaahu. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 12 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 35 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili, timis 6 waxtu wu tegal 51 simili, gee 8 waxtu wu tegal 2 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 27 simili, di so 6 waxtu wu tegal 47 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.